Barthélémy Dias, Barthélémy Dias ànd naag Macky Sall te xeex Ablaye Wade, nguuru Ablaye Wade, ànd ak Ousmane Sonko di xeex nguuru Macky Sall. Léegi cër boobu laa nag, cër boobu ñoom Pape Djibril Fall te xeex gouvernement Ousmane Sonko. Barthélémy Dias, Barthélémy Dias su problème bi ñi ànd ak Barthélémy Dias tey doo leen xalaat kii nii maam.
Encore l'État du Sénégal, ñi waxoon ne mënul nekk, l'État du Sénégal instant day investir li nga xam ne mooy 57 milliards sur 66 hectares pour la construction d'une usine pharmaceutique qui va générer 1200 emplois directs ak 2700 emplois indirects. Mu doon loo xam te instant ay projets yoo xam ne pour la jeunesse sénégalaise dina wàññi taux de chômage bi. Ak aussi tamit démb ki nga xam ne mooy le ministre de l'énergie muy Birame Souleye Diop, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, am na ay vidéo yoo xam ne génn na muy wax ci li nga xam ne moo nekk code pétrolier yi nga xam ne tey samto ni Macky Sall moo ko fi tegoon, mu nekk ay code yu bon yoo xam ne Sénégal bi nga xam tey samto ni ñun ñoo ko moom. Nga xam ne constitution wu Sénégal moom moo wax ne ressources yi nga xam ne mooy ressources naturelles sénégalais yi, sénégalais yi ñoo ko moom. Macky Sall ak ay ñooñam négocier ko na ko neexee, def ci ay code yu bon yoo xam ne sénégalais yi duñ ci gis seen bopp. Tey Ousmane Sonko et son gouvernement ak le ministre de l'énergie Birame Souleye Diop pare nañ tey pour yóbbu noonu code yooyu, ñu yóbbu ko fi nga xam ne mooy à l'Assemblée nationale pour changer ko pour sénégalais mën a gis seen bopp. Ndax ay Qatar, Royaume-Uni, fépp foo xam te instant bi toll nii ñoom seen dëkkee ay désert la woon, tey defar nañ ko. Ndax lan? Ndax pétrole bi nga xam ne moom la ñu xam naka lañ koy doxalee pour am réussite. Kon ñu Sénégal bu ñu gëmee le gouvernement actuel, ànd ak ñoom, dimbale leen, wallaay land bi dina réussir. Yéen ñi nga xam nag yéen opposition bi nga xam nag yéen moom ci folklore ngeen di dox ak ci ay wax lu du dëgg, continuer leen rek. Incha Allah rabbi, on va accompagner ce gouvernement te il va réussir, incha Allah. Gars yi, na ko ñëpp jot.
Jaxate, Moustapha Jaxate, yow comme Yàlla daf la nattoo ngay mag mu xamadi, waaye mag mu xamadi moom gone gu xam rek moo koy yar. Mag mu xamadi, gone gu xam moo koy yar. Moustapha Jaxate, exemple bi ngay joxe ci suñu wasila muy Seexul Xaddim bu mu amati, xam nga li tax waratul am? Yow yaa kooku comme Yàlla ak Yàlla. Yow ni ma ko mën a waxe mooy nit nga koo xamante ni boo joxe exemple, xoola ki gën a yées ci àdduna nga joxe ci exemple, mais bul fekk koo xam ni wàlliwu Yàlla la, koo xam ni ñëpp a nangu ak mbaaxam. Yow nag sa mbaax du ma ni ñëpp a ko nangu, mais sa waa kër képp lay nekk ak ñi nga xamante ni amaana am na luñ bëgg ci yow, mais képp ku bëgg lu baax day jàpp ni ki gën a yées ci àdduna nga bokk. Yaa taxaw fii ni màggal nga ni bidaa la, gàmm ay bidaa la. Yow Moustapha Jaxate, doyul de, nga ni nday yonent bi gënul sa ndey, baay yonent bi gënul sa baay, te kooku Serigne Touba ni aw dàllam sax moo ñu gën. Wa an yaqu dali nabi. Yow xawma ban nit nga. Yow Moustapha Jaxate, man xawma ban nit nga. Ma wax ngay taxaw di tëkkale sa bopp Serigne Touba naan waaw biñ ko yow say wax ju bon moo la yóbbu kaso. Yow Serigne Touba nag lan lañ ko téye woon mooy bëgg a liggéeyal askanam, bëgg a liggéeyal Yàlla ak yonent bi ngir njabootam gi dellu si ëllëg, nga xamante ni dana am cër bu rëy si àdduna. Moom la ñu defal ñun Serigne Touba loolu la ñu defal ak ñi ko gëm ak ñi nga xamante ni même bu ñu jébbalu si moom xam na ni Seexul Xaddim kenn la. Ñooñu du ñu doyal dara si àdduna, du ñu jeexal dara si àdduna. Yow Moustapha Jaxate yaay ki gën a yées si àdduna. Loolu doyul de, taxaw nga fii ni Ousmane Sonko ñin war a rey nan leen rey, ñin war a tëj nan leen tëj. Serigne Touba waxul lool de. Serigne Touba bi mu demee ba ñëw dafa fekk ay noonam ni Yàlla suñu borom irham jami alwara ya hadiyan raddaha, yërëmal. Bu ko neexoon mu seppi ñi nga xamante ni moom la Yàlla war a yërëm, ni ma ñi ma doon tooñ mbugal leen, mais déedéet, Yàlla daf Serigne Touba daf ni jéggal naa ñëpp. Yow nag bi nga ñëwee da nga ne ñin war a rey nan leen rey, ñin war a tëj nan leen tëj. Yow ngay jox exemple kooku sa bopp. Yow ku la gën a bon te gën laa yées amul. Kon dañu bëgg booy politique nga politique sa politique, mais Serigne Touba du kenn du politique. Serigne Touba loo si mën a wax mooy na nekk lu baax lu rafet. Kiy joxe exemple si moom mooy ki nga xamante ni lu baax rek lañ ko xamee. Jëf ju baax lay jëf, wax ju baax lay wax. Yow doo wax lu baax, doo jëf lu baax. Kon na mujj tey yow Moustapha Diakhaté ngay jël say exemple di ko joxe ci Seexul Xaddim.
Yaar naa leen sama gaay yi, ku tedd ki yegg na Turki, gis ngeen ko nii. Léegi dama leen a bëgg a wan kan ak kan la àndal.
Ma wax leen li tax mu ànd kenn ak kenn ak lan la fay wuti ak lan moo tax mu ànd ak yi ministre. Ñii bokk nag ñi daan dem di ànd ak ay influenceur ak ma tumbux ak ma tambax ak ay xale yoo xam ne dañ leen a yóbbu képp pour tëdd leen. Ñii dañoo ànd ak ñii pour lan? Pour liggéey. Léegi ñu wax nan dem ki mu àndal kan la. Kenn ku ne si ñii xàmmee nga leen, ñii ñëpp ay ministre nañu. Kii mooy kan? Soxna si, yéen ñëpp xàmmee ngeen ko, mooy ministre bi nga xam ni moom moo yor wàllu lépp luy wàllu étranger. Kii ministre bi nga xam ne moo yor armée. Kii ministre bi nga xam ne moo yor énergie, ministre bi yor budget bi, ministre bi nga xam ne moo yor commerce ak yor mbay mi. Léegi lii lan lay signifier? Ndax yëpp Turquie da ko am. Wàllu lan? Wàllu bi nga xam ne yéen gis ngeen ni cooli bari woon na temps yële Turquie, moo tax mu ànd ak ku jigéen ki. Gis ngeen ni ministre de armée àndal, ndax Turquie ko am doole la si wàllu armement, ñu ànd ak moom. Gis ngeen ni énergie, Turquie tamit am na si avance, ñu ànd ak ki nga xam ni moom mooy Birame Souleye. Gis ngeen ni ministre de budget, kon lépp lu ñuy réglé moom mooy ki nga xam ni moom moo koy tollale, moo koy tànnal, ñu ànd ak moom. Gis ngeen ki nga xam ne mooy wàllu commerce, gis ngeen ni sénégalais yi dañuy def commerce bu baax a baax ak Turquie, moo tax mu ànd ak ki nga xam ni moom mooy ministre bi nga xam ni moo yor wàllu commerce. Gis ngeen ni si mbay, ndax ministre bi nga xam ni moom mooy Mabouba, gis ngeen ñu ànd ak moom, ndax Turquie bokk na si dëkk yi nga xam ne si développement mbay am nañ si yaatuwaay bu baax a baax, moo tax ñu ànd ak moom. Kon ñii dañoo jóg pour liggéey réew mi. Kon ñii ku leen jàppale fii ak 2 ans, 3 ans wala 5 ans, di ngeen gis lu doy waar loo xam ni ñun ñëpp dinañ gàdduwaat suñuy bagage dellu Sénégal. Kon li nga xam ne mooy jub, jubal ak jubanti, xool ko saa bu ko tedd ko tukki wala jobaay, laaj ma koo àndal, ma wax la yaay kan. Loolu la Olof Njaay wax.
Yàlla jërëjëf, suma xel gën naa dal, gën naa gëm ni dinañu dem ba 2050. Patriote yi, na seen xel dal, na seen xel dal. Ndaxte ñi ma gis moom ay comédien nañu ma gën a nirool ke ay opposant. Dama yaakaar ni instant yi dañuy waaj a génne série bu bees wala théâtre, def seen photo yi nii ne yooyaay dañuy joxe avant goût, dañuy teg seen mouvement. Instant yi ni dañuy wan, dañuy jëm a tiital, nee nañ président Sonko, président Diomaye, di lay woon ni opposition baa ngi ñëw, def seen photo yi nii nag, publier ko. Non, Yàlla jërëjëf, sant leen Yàlla de yéen patriotes yi, sant leen Yàlla. Lii mooy suñu opposition lii.
Gis nga nguurug Sonko gii ak Jomaay Fay, bu ñu naree échec, Yàlla na suñu borom tukkil àdduna, àdduna bi yam fi. Wasalaam.
Maaleykum salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Waa Sénégal, waa Sénégal, mars jot na de, mars jot na de. Barthélémy Dias mi nañ ko delloo maire bu Dakar. Barthélémy Dias nañ ko delloo maire bu Dakar. Am naa xolub yërmande ci moom de te musuma dal, parce que fan yi dafa jeex. Bart fan yi jeex na de. Barke Seydina Mohamed, seetlu leen ko, bu solee costume day summiku. Dégg naa pantalon yëpp wàññi nañ ko, pantalon yeeg bodi yeeg grand bu yam daal sol ak sabadoor yaag yëpp wàññi nañ ko. Maanaam ci ab téer la ko yóbbu mu wàññil ko ko. Bart fan yi seetlu leen ko, mais jeex na de. Rafle jigul ndaanaan, billaay rafle jigul ndaanaan. Nañ ko delloo mairie bi, nañ ko delloo mairie bi. Baax na. Jékki-jékki gis ab bant bale buy dem, ñu naan bant bale bee nu mën a nekk, ñu naan bant bale ñëw na. Baax na.
Salaam salaam. Bi ñu xëyee tey, dañu yëg ne greffier yi doon grève depuis 18 juin bële passé aj nañu seen grève bi, décidé dem continuer seen liggéey, di xaar état woo leen ñu négocier ak ñoom. Greffier yi nag, ñoom ñooy jàppale kiy àtte, maanaam juge bi, ci liggéeyam, ndax ñoom ñooy jàpp datu audience yi, datu àtte yi, ñooy informer ñi nga xam ne nii dañu bëgg ñu àtte leen, ñoom ñooy bind aussi lépp loo xam ne nii dafa tukkee ci àtte bi. Bu ñu àttee ba jël dogal, ñoom ñooy def, danañ ko signer ba pare daal di def tamponu tribunal. Kon ñu am solo lañu ci Liggéeyu ëttu attekaay yi ba nga xam ne ni ñoom bu ñu bankee seen loxo, lu baree baree bare bare dafay sooxe ci liggéey bi. 45 jours nag toog nañ ko liggéeyuñu. Le 18 juin la ñu bankoon seen loxo, waaye terewul gouvernement bi fay na leen seen salaire juin boobu. 18 jours kese lañ ci liggéey, waaye fay nañ leen ko. Ñoom it ñu continuer dugg ci mois de juillet bépp grève ko. État bi tamit téye seen salaire, waaye ba état bi téewee seen salaire weer, ñu dem fayeeku, fayeekuñu, ndax état dafa jàpp ne liggéeyuñu. Gis ngeen tey bi ñu xëyee dañu lever seen mot d'ordre, maanaam dañu nangu ne danañ continuer dem liggéey ak seen grève boobu. Te accord yi nga xam ne nii mooy tax ñuy grève, du gouvernement bi moo ko signé, gouvernement bële moo ko signé. Donte état sax dafay continuer, waaye état bi biñ ñëwee ñoom wane nañ ni situation bi ñu fekk Sénégal situation bu metti la. Amuñu xaalis pour di mën a fay ay prime, di jël engagement ne dañuy lépp loo xam ne nii gouvernement bi fi jóge woon signé na ko, ñoom tamit ñu jël engagement ne dañ koy respecté, ndax mënuñu. Ku mënul mënoo. Te kat man damay wax tout le temps que ne ñii di médecin yi doyuñu Sénégal, ñii di greffier yi ak magistrat yi doyuñu. Te dañ la wax ne booy dem grève war nga assurer lu ñuy wax service minimum. Am na ñoo xam ne nii war nañ fa mën a nekk ba nga xam ne nii service bi day continuer. Mais ku doyul kay déjà, yow koo xam ne nii yow yaa ngi nekk perpétuellement ci service minimum, dëgg-dëgg waroo dem grève. Moo tax taxawaay bi état bi taxaw ci fermeté, lu mu war a continuer la pour arrêter grève yi pour de bon, parce que Sénégal fi mu toll mooy nit ñi dañu war a liggéey, ndax fonctionnaire yu bari du intérêt national moo leen yitteel, mais seen intérêt bopp, ay indemnité, ay prime, di grève ay weer, 2 weer ñu continuer la fay sa salaire. Loolu diine nanguwu ko, mais aussi bonne gouvernance nanguwu ko.
Salaamaaleykum, Baye Ablaye Mbaye Peex. Non, sant naa paa bi mu wax wax bu ma neex. Mu ne kere bu ñuy ñibbi ñoom géwél yi kenn amul essence, Ousmane joxu leen dara. Loolu de bëgg naa ci lool. La ilaha la ma jox dara pour lan? Yow Ousmane yaa ko ëpp xaalis ci kër yi nga am amu ko, oto yi ngay dawal amu ko. Lu mu lay jox léegi pour lan? Dala koy jox ngir lan sax? Yéen li ngeen di wayaan sax dañ cee war dagg impôt. Loolu tam lu ñu war a xool la de. Géwél yi maanaam géwél bu nekk am nay géeram. Boo demee say géer ñu teral la, mais république moom amul géwél moom. République du Sénégal, comme ni ko Farba doonee woon, doon géwélu Macky Sall ba jaaree ci doon milliardaire, ana mu tey mi ngi rëbës. Yéen da ngeen a war a moytu sax xaalis bi jigu leen te yéen jub jubal jubanti bi moom da ngeen cee waxul dara rek, te looloo fi nekk. Feeg yéen a ngi xataraayu rek di wane ne gisu ngeen dara rek, lañ taxoon ñuy voté ñun ñu ngi koy gis quoi. Mais bu ngeen toogee ba ne alhamdulilah daal, erreur tàmbali naa am.